FM, la radio citoyenne.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci Ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg bi. La gën a fees ci xibaar yi bokk na ca Rawdu Rayaahiin mool ab téere bu dañuy jubbanti njuumte yoo xam ne kon ñenn ñu bindoon ci Serigne Touba Cheikhul Khadim juum nañu ko ci seen ay mbind. Lem loolu nag démb lañu ko doon gaaral ci teewaay Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr, moom yore kàddu xalif général des mourides. Rafetlu na lool liggéey Rawdu, ay kàddoom danañ ko teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi. Njaareem wote nañ seen budget, seen budget 2023, 2 milliards du topp la. Ren ji nag guléet ñu gis li nga xam ne kon moo di wàllu investissement ba ëpp lii di fonctionnement ba. Maire ba Malick Fall ne nag faaw ku ne dugal sa loxo ci wàllu ko bokk moomeel mi rek ñu gën koo jëmale kanam. Tey ji nag Mbàkke ñoom itam yaa ngay natt seenu koppar ci atum 2023 bi muy watu budget ba, danañ ko gën a yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi. Ba tey danoon àddu ci dogal bi bawoo ci Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou dénk kaaraange dëkk bi ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa police ak gendarmerie. Loole nag Modou Diop Diawbe mi nga xam ne kon moo yore kàddu wala bokk moo yore wàllu kaaraange gi ci Xuddaamul Xadim, am na ay leeral yu jot na ko caa leeral rek ci lenn ci ay kàddu yoo xam ne kon am na fa ñeneen ñoo xam ne kon yëkkati nañu ko ca. Mu ne nag jamono ji ñoom nag ña ngay toog fas yéene sàmmonte ndigal sëriñ bi. Ay kàddoom lañ ci jukki, danañ ko teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi. Ba tey danañu àddu ci li nga xam ne kon moo aju ci wàllug taxawaay bu ñu ngi koy nemmeeku njiitu réew président Macky Sall ëllëg ak jàmm ñu di ko xaar ngir mu waxtaan ak réew mi naka la ci askan wi di séentu. Ñenn si ñoom danañ leen teewlu ci biir jotaay xibaar yi. Mbokk yi, li gën a fës ci yéeni kaay moo na ma këmal jotaay bi ne sutuñu dikkeen ci faram fàcce gi ndeem soob na sunu borom.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Pape Sayar Mbaye ci àddukaay gi, machine ba Cheikh bi. Yéen askan wi ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5 ngeen ñu déglu ci bande FM bi, internet bi www.a2itv.net wala www.sunfm.com. Mbokk yi, tey la aljuma, 30 fan ci weeru tubaab di weeru décembre atum 2022, dëppoo ak 6 fan ci weeru wolof di maamu koor ci atum 1444 ci gàddaay gi. Rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Waxtu yi jamono ji ñu ngi ci 14h33, 2 waxtu ci bëccëg 33 simili moo boot ci kawam. Xibaaru digg bëccëg bi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di bawoo ci ndaam Daaru Alimul Xabir, rajo université Ahmadou Bamba. Xibaaru digg bëccëg gi ni leen ko waxe woon, dañu koy doore téere bu dañu ko mool, muy waa Rawdu Rayaahin, ñoom ñoo ko mool. Lañ ci jublu rek mooy jubbanti ay njuumte yoo xam ne kon dafa am ñenn ñoo xam ne kon dañuy gëstu ci wàllu mbind ak ñoom seen. Ñoom nag dañu ko bind jëme ko ci Serigne Touba Cheikhul Khadim ak yoon wi. Ay njuumte yoo xam ne nag gis nañu ko ca, ñoom nag lañu bëgg a jubbanti, bokk na ca lenn rek ci ay seen mébét, waaye itam taxawaay bu ngir gën a xamle askan wi ak lu jëm ci wàllu ko yoon wi. Téere ba nag bañ ca noppi ci wàllu ko mool bi, démb lañu ko doon gaaral ci kanamu ko mbooloo mu takku ñoo xam ne kon teewoon nañu ci kër Serigne Touba gi nekk ca Daaru Mannaan. Serigne Mbacke Abdourahmane kenn la ci waa Rawdu Rayaahin. Lu jëm ci wàllu téere boobile am na ci ay leeral yoo xam ne kon bañ ca noppee jot na koo leeral taskatu xibaar yi. Téere ba lañ ca dëxëñ ak itam taxawaay ba lañ ci jublu, ñaata xët la ak itam lañ cay séentu. Serigne Mbacke Abdourahmane ay kàddoom lañ ci jukki, ñu teewlu ko.
Waaw, téere bi de fi mu ne nii, bu dee li ñu tax a daje tey, ñaari téere la. Benn bi mi ngi jëm ci dunduk sëñ mag bi, mi ngi tudd Cheikh Ahmad Bamba Abdullahi wa Xadimu Rasuli, Sëriñ Tuubaa ni mu nekkee jaamu Yàlla ak nekk liggéeykat Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Di téere boo xam ne ay gëstu la yu wuute, ñeenti gëstu yoo xam ne dañ koo defoon lu jiitu, doon ci waxtaan ci ay xaaj ci dund gi, njëkk muy dem ci géej gi, lu aju biir géej gi, ak bi mu nekkee gànnaar, ak bi mu nekkee résidence surveillée ci Sénégal diggante ci yéen ak Njaareem. Yooyu lañ dajale nag, gën ko xóotal, gën koo faram-fàcce ba génne ko ci téere boobu nga xam ne mat na 500 xët. Moom la ñuy gaaral ni tey. Dañuy mottali, ñun dañuy sof ci li kàngam yooyu defoon, ndax kàngam yooyu li ci ëpp ku ne daa am wet goo bind. Ñii dañoo bind ay jaar-jaaram, ñii bind ci ay karamaatam, ñii bind ci xasida yi, nga xam ne an wet gu ne daal ci lañ gën a jëme yitte. Ñun nag daayira bi di mbooloo moo xam ne yitte yooyu yëpp lañ bëgg a boole, nga xam ne téere bi lu tasaaroo woon ci téere yooyu mi ngi ci, lu tasaaroo woon ci téere yooyu moom lañ boole ci téere bi.
Kon xëy na li ko wutale yeneen yi mooy téere yi ci des yu ci ne daa am genn wet gum gën a féete. Jàng wetuk taarix kese, kii jàng wetuk xam-xamu sëriñ bi kese, kii jàng ay cosaanam kese. Téere bi na ñëw boole yooyu yëpp. Waaw, kon jàpp nañ ne ngir am delluwaay boo xam ne benn lay doon, gëstukat bi mën cee dellu, yooyu yëpp mu fekk ko ca. Dañu gis ne amutoon ci jabi, amutoon ci saxaab bi, moo tax ñu def ko. Fii may waxee yéen, ñu ngi koy tekki ci tubaab, français, te incha Allah danañ ko tekkiwaat ci anglais. Kon arab bi moo njëkk ndax moo cosaan, ndax sëriñ bi ñu ciy waxtaane lim bind lépp ci arab la ko bind, waaye danañ ko teg ci làkk yi nga xam ne yëpp àdduna soxla ko, nag dañoo bëgg mu dem fépp ñu xam sëriñ bi.
Mën nañu xalaat tasaare bi Sénégal rek lay yem wala ci àdduna wërngal képp?
Fépp la jëm, ndax fañ ko doon moo la ci Liban bari na fa lañ fa bàyyi tasaare ko ci mag bibliothèque ya. Cheikh Mouhamadou Bassirou mi bu yàggul génn na fi ab tournée bu yaatu ci Europe ak ci lenn ci réew yi Asie, fu mu dem yóbbaale na ko fa. Daanaka dañoo bëgg mu tas fépp, bibliothèque yu mag yëpp incha Allah danañ ko fa yóbbu. Te tam am na yu jot dem. Sëriñ Mouhamadou Mountakha it gan ñi fi ñëw ñëpp kuy dem dan la ci jox nga yóbbaale. Maanaam téere bi 500 xët, mooy 500 pages la, 500 xët la.
Ak ñaata?
Dunduk sëriñ bi njëkk muy dem ci géej gi, comme ay cosaanam ba nim demee ci géej gi, loolu benn partie la. Tukkib géej gi boppam la fa xew, fu mu jaar, yi ko sabab ci zaahir ak ci baatin, yooyu ma ngi ca ba ñibbisi gi. Nekk gànnaar, la xew gànnaar ak la sabab gànnaar ga lépp mi ngi ci téere bi, ak nekkam ci yéen ak njaareem ba dañu bisee Tuubaa. Ñu yokk ci nag ay mulxaqaat, yenn yi ay photo la, yenn yi ay seere yoo xam ne boroom xam-xam yu bari yu mag ñoo ko seere ci moom, yenn yi ay deseeti bibliothèque bi mu amoon ci njaareem ak Tuubaa, nga xam ne téere xam-xam yu mag mu ngi, ak nag bi mu daan bind téere yi muy dellu, référence yi mu daan dellu, dajal nañ ko fenn, yi ñu xam yëpp ñu tudd leen. Moom lañ am yaakaar, ndax jàpp nañ ne ñi nga xam ne ñoom ñàkk xam moo taxoon ñu doon bind, loolu danañ ko saafara, ndax wutal nañ leen delluwaay boo xam ne mën nañ caa dellu. Am naa ki nga xam ne nag yeneen yéene la am moom, moom itam bu bindatee am na lu ne ci wet gi luy wedd ne lim bind bu wuuteeg loolu ñu xam ne wérut. Loolu mooy njëriñu téere bi.
Loolu doon leeral yu Serigne Mbacke Abdourahmane, doon kenn ci waa Rawdu Rayaahin, doon na ko leeral ci téere boobee nga xam ne kon moom lañu ko démb nag lañu ko doon gaaral ci jotaay ba ni leen ko waxe woon sànq. Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdou Khadre teewoon na fa ci turu Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou mi xalif général des mourides. Moom nag Serigne bi rafetlu na lool liggéey bu waa Rawdu ñu ngi koy liggéey ngir rek lépp lu gën a jëmale yoon wi kanam, waaye itam gën a sàmm rek sëñ bi ak li nga xam ne kon moom la fi ba ak lépp lu jëm ci moom ak yoon wi. Loolee nag doon kàddu yëkkati na ko fa, rafetlu lool liggéey bi. Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdou Khadre, kàddu yëkkati na ko fa, lañ ci jukki ñu teewlu ko.
Seen taxawaay, Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na mi ngi koy sant di ko gërëm, waaye di leen kañ nag ci seen taxawaay. Yéen ñëpp bàyyiwuñ kenn, ndax boo limee sax da ngay juum, ndax kenn xamul ku ci gën a jàmbaare ci yéen, ndax seen bëgg xam-xam, seen yittewoo mbirum sëriñ bi, seen yittewoo tasaare mbirum sëriñ bi. Te mbirum sëriñ bi kat mënta tasaaroo ci àdduna te jaarewul ci yoon wi ngeen koy jaarale. Mooy fexe ba ñi xamul sëriñ bi gindikuñ ci moom, xam-xam bu wóor ci sëriñ bi, ndax sëriñ bi képp ku ko leeral ci nanga ko wala leerale te teg ko ci xam-xam, képp ku ko dégg rek da nga nangu mbirum Sëriñ Tuubaa. Moom la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon waa daaira ñi doon def journée culturelle bu yàgg ci UNESCO, mu wax leen ne leen bu ngeen demee bitim réew, fu ngeen fa dem, bu leen fa jéem a xam la njabootu Serigne Touba, ndax ko xamagul Serigne Touba boo ko bëggee jàngal ay doomam du gindi ko. Fu ngeen dem fu ne na ngeen fexe ba gindi leen ci mbirum sëriñ bi. Ku gindi ko ci mbirum sëriñ bi nag, fu mu gisateelu bokk ci moom dana ko sopp. Kon loolu nañ xam ne foofu fa la xeex bi jëm, ndax àdduna moo toll foofu, jamono moo toll foofu. Kon sëriñ Ahmadou, sëriñ bi nee na mi ngi lay yóbbantewaat ak cant ak ngërëm. Xam naa dinaa ci dellusiwaat, waaye ñi ngi ko àndal ñëpp ak ñi ngi ko sosandooloon, bàyyiwuñ ci kenn, ndax daayira bi 20 at mi ngi bëgg a yàgg, te ñëpp xam nañ seen taxawaay ci biir yoon wi, ndax njëkk daayira bi fi nekk ñu bari daanañ màggal si ba ñibbi te duñ xam sax li leen tax a jug, li tax a jug nit ñi ci màggal ak luy màggal ak lu ko tax a jug. Waaye gindi ngeen ci nit ñi ba mu gën a leer ci ñoom. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ndokkeel, di leen ñaanal ci barke Serigne Touba mi nga xam ne li ngeen di def liggéeyal ko ak dàkk ak bëgg moo tax ngeen du ko def. Serigne Ahmad, kon xam naa ci jeexal rek, ndax jataay bi gudd na, mooy rafetlu rek xalaat yu rafet yi nga xam ne moom ngeen def ci téere bi, Ndax li ci ëpp solo dëgg dëgg dëgg, sëriñ bi joon jiitu damaa jotoon xam, dama ko gistoon ba xam ci lu wax ku mu doon, waaye leer na leeral yu am solo ci subuhaat yi nga xam ne am na ci taarix, ñu bind ci sëriñ bi te liñ bind dara wéru ci. Sëñ Mbàkke Abdourahmane xam naa fàttewu ko, 1993 94, loolu yàgg na, boobu ñi ngi jàng xam-xam, booba daanañ wax lu bare bari ci lettre boobu nga xam ne mi ngi ci majmuha bi ak yeneen yu ñu demee, ak téere Paul Marty boobu nga xam ne bari na ci yu bari yum askanale sëriñ bi te dara wéru ci, ak yeneen bindkat yu mel ne moom. Te xam-xam képp ku ko joxe ku ne ak maanu da ko war a lal, ndax naxusu alayka nabahum bil haqq. Alxuraan day wax ne bu ma leen di nettali li xewoon sax ci dëgg laa koy teg. Kon kuy nettali histoire itam war nga koo teg ci maandu ak dëgg. Teg ci maandu it mooy tekkiwut ne dangay topp ku ne ci nem bëggee nga waxe ci moom, waaye kii bind am xam-xam bëgg bind ci histoire war naa am ay nattuwaay yu wóor yoo xam ne la muy wax ci histoire kenn du ko mën a weddi. Waaye wax ci histoire ci loo xam ne danga sukkandiku ci sa xalaat wala sa muqda, nga xam ne day mel ne li ngay wax ci sëriñ bi kañaan wala ñàkk sago ne ko sëñ boobu doon waxee léegi moo la jàpp tax ngay bind noonu. Ndax Paul Marty ku dégg ni muy waxee da ngay xam ne kii waxuma ab soppe, waaye li ñuy wax noonu dëgg-dëgg la. Ndax ni muy waxee ci sëriñ bi rek ak xalaate boppam yi muy génne, da ngay xam ne kii li muy nettali ak li muy bind teg ko ci maanu. Ba ci biir yoon wi buy bind ci yenn kilifa yi da ngay dégg mu ne kooku de ku gis jëmmam doo ko sopp na xar kanamam ni mel, xam nga kooku matutu seere ci biir la muy bind. Ak yeneen yu bare bari yu ci bari ay tuuma la yoo xam ne ku xam histoire wala nga méngale ko ak nit ñi natte ci war a bind rek da nga xam ne demewu doonu. Kon xam naa ne téere bii nag liy njariñ gi dëgg-dëgg loolu bokk na ci, ndax mbind mooy li fi sax ëllëg. Ndax ni ko Serigne Gana Messere waxee, ki wax nit mën naa waxaat weddi wala tontu la du dëgër wala bu yàggee ñu fàtte ko. Waaye bind nag bu demee ba ñi fi doon dund ñëpp faatu ba ñeneen dellusiwaat, ña fekkewutoon histoire xam la taxoon ko bind te weddiwuñ ko, mën naa jàpp ne kenn bind dëgg la. Rawatina nag mu nekk ci ay barab yoo xam ne lépp lu fa ne nit ñi ñëpp dañuy jàpp ne lu wér la. Kon loolu képp bu ngeen ci yemoon day mel ne leeral bi ngeen ko leeral doy na leen sëkk ab liggéey. Kon loolu taxawaay bu rëy ci war. Mu desaat geneen fànn itam, suñ Moustapha Sëriñ Abdou Lakram wax na ko léegi, mooy ñiy waxtaan ci mbirum sëriñ bi. Ndax ku ne ak na nga dégg sëriñ bi, ku ne ak na nga jàppe sëriñ bi. Ndax léeg-léeg dama koy wax, bu xew-xew amoon fii ñu jox ñeenti waxtaankat, kii waxe ne ci sëñ bi, kii di ki weddiwaat ko, kii di ko waxewaat nee na. Kon kane ci biti la diglu taxawul la ci wér sax day mujj mel lépp ay xorafaat la. Kon nag jàpp naa ne téere bii wane na aw yoon ci képp ku bëgg gëstuuti ci mbirum xam-xam wala gëstoo ci mbirum Sëñ Tuubaa, mu wóor la ne am nga delluwaay bu wóor boo xam ne boo fa demee danga gis lu wér loo xam ne daan la mën a gindi. Te ña ko segg ci fii jamono toll, fii ci jamono yi ñu dund, daanaka mën nga ne ñi ëpp ci xam-xam ci yoon wi xool nañ ko ba dëppoo ci. Kon daanaka li ñuy wax ci hadis muttafaqun alayhi la. Kon jàpp naa ne li tàmbalee bis ni ko tey war naa nekk dellukaay bu wóor.
Loolu doon kàddu yi ñu jukkee ci waxtaan wu doon na ko amal moom Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdou Khadre ci jotaay bu démb la ñu ko doon amal. Kon ci ginnaaw tàkkusaan foofee ci kër Serigne Touba gi nekk ca Daaru Manaan, incha Allah rabbi sax bu ñu yëkkatee jotaay bi rek ci waxtu wi ñu leen daan dégtal waxtaan Serigne Sam, incha Allah jotaay boobee lañ leen di dégtalaat lu jëm ci wàllu kër téere bu doon nañu ko gaaral. Mbokk yi ngeen ñu topp ci 103.5, 14 heures di ñaari waxtu 45 simili moo boot ci kawam ñu wéy di.
UCAB FM fii ci Touba Ndam.
103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ay fan ginnaaw ba xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou jëlee dogal kaaraange dëkk bi mu tegaat ko ci loxo ñii di takk der yi doon gendarmerie ak police. Loole nag Xudaamul Xaddim Modou Diop Diawbe ma yore wàllu ka kaaraange ga am na lu mu ca àddu ne nag ñoom li nga xam ne kon moom moo di ndigal li nga xam ne kon sëriñ bi wax na ko, ñoom nag ña ngay toog di déglu lu jëm ci wàllu nag ma nga ci indiwaale ay leeral. Mu ne dafa dégg rek ñeneen ñoo xam ne dafa am luñ ca bëgg a potoxloo def seen ay mbir, mu ñu ne nag loolee ñoom danañ ca taxaw. Modou Diop Diawbe ci sunu nattaangooy Rafah TV la dem yëkkati ay kàddu yooyu la ngir rek indi ci ay leeral ci seenub taxawaay. Taxawaay bi doon nañu ko ca amalit, jot na ko caa leeral ay kàddoom lam ci jukki. Modou Diop Diawbe ñu teewluwaat ko.
Kuy liggéeyal sëñ Touba ba ñu àdduna bi yëpp xam ko, monde entier xam ko. Waaye bu la ne sëñ ki lay liggéeyloo, bu la nee toogal doo toog. Mais yéen déggu leen sëñ bi tudd Xudaamul Xadim. Mais ñi nga xam ne bëgg nañoo libre ak bëgg am afiya moo tax ñu dugal ko ci, di ko ci dugal, yëg nañ lépp. Mais dañuy ñëw rek pour leeral, pour askan bi xam. Bilan bi mooy Xudaamul Xadim bi mu tàmbalee ak léegi, ci gàttal, ci gàttal, li ñu fi jàpp ci produit primé yoo xam ne ay antidate la, li ñu fi jàpp ci ay tamaate yu bon, li ñu fi jàpp ci agression, li ñu fi jàpp ci sàcc, li ñu fi jàpp ñu yor ay fetal, yor ay bal, ñi ñu fi jàpp ci violé nit, dégg nga, li ñu fi jàpp ci ñuy jaay seen bopp, ñoo xam ni ak ñi ñu fi jàpp ñoo xam dañoo wax dañoo tëgg ñu wutaleen autorisation. Xanaa da ngeen a fàtte, da ngeen di bëgg a fàtte tere Sëñ Abdou Lahad yi le 18 septembre 1980, da ngeen ko fàtte, dañ koy bëgg a fàtte. Bu ñu ko kenn fàtteel, fii am nañ fi ñaari at yoo xam ni ñaari at yépp at couvre-feu la, kenn gisu fi kenn. Ñun Xudaamul Xadim lañ fa doon gis, ñoo taxaw bis yépp, màggalu bis bi sëriñ bi njëkk a woote muy bisu xasida yi, ñoo jaayanteeg suñu bakkan taxaw ko. Bisu sikrullaahi bi ñoo jaay taxaw suñu bakkan taxaw ko. Ci yi ci gàttal, màggaluk Daaru Xudóos, màggaluk Njenne, màggaluk sëñ Abdou Khadir, màggaluk sëñ Massamba, màggal yépp en général ci ñaari at yooyu ñoo ko doon gérer. Deuxièmement, teg ci ñi amoon problème yépp ci hôpital yi, couvre-feu bi daawuñu génn, da nga ko fàtte. Dañ leen daan téye ci biir hôpital yi, lu ngeen génn ndax Covid bi. Boo paree na nga wax ci loolu pour Covid bi. Ñu ne ci biir hôpital yi, man maa doon dem ñi doon woor di leen jox ndox ak ndogu, di leen jëndale ay ordonnance, di yóbbu ay nit fii ba Ndakaaru ñoo xam ne dañoo waroon faatu. Loolu na ko population bàyyi xel, xam ko. Du jeex, hôpitaux yépp mën nañ ko seede. Am na ñoo xam ne nii biñ leen fajee ba ñu wër, bañ leen a yóbbu seen kër, ci sama oto laa leen teg. Am na ñoo xam ne dañoo faatu woon seen biir kër, kenn nanguwu leen a laal. Man maa leen doon jangat jangatee. Mën naa cee tudd kenn muy Baye Moustapha Dia, yal na ko Yàlla yërëm te jégal ko, xaaral ko àjjana, ak ñeneen ñu baree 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 bare ñoo xam ne ñun ñoo demoon doon leen defar ak di leen sàng, dawuñu ci woon dara. Ba ci bi nga xamee ni que mooy hôpitalu bi nga xam ne mooy daaru, hôpitalu bi ñuy wax Daaru Manaan, ñun ñoo doon teg barrière yi, bi ñuy sànni barrière yi, ñun ñoo ko doon dugal ci biir. Keroog sëñ Abo Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fallou moo ma jox ak ñaan ne ma jëfandikoo ko te dem joxal ma ko malade yi, maa dem ba ci moom jox leen ko. Bu leen ko fàtte, bu leen fàtte li passé. Dégg nga li ngeen di def nag ak fi ngeen jëm ak li ngeen nar, yow Moustapha Messere ak ñi nga àndal, parce que yow rek laay cité, parce que yaa génn ci Rafah TV. Xam naa ci ñeneen yoo xam ni nee naa leen waxaguma danaa wax, lii ñamale la rek, mais waxaguma danaa wax. Am naa ay argument yoo xam ni dama ko téye ci sama loxo, yoo xam ni dama ko téye ci sama loxo te lu leer péng la. Gis nga, nañu waxante rek dëgg. Dégg nga, bi ñuy def gaar ba ñaari weer fekkoo ñu fa. Yow nag dañ laa yabal, dañ laa yabal, am na ñu la yónni, yow Moustapha Messere, am na ñu la yónni ba tax ngay manipuler di am looy dox. Waaye na nga xam ne sëñ Touba du ko kenn koo xam ne dégg la ko mën nga koo nax. Loolu laa la doon, loolu laa ne woon naa ñëw ci Rafah it seede leen ko, teeye leen ko. Di wax nag déclaration bi sëñ Mountakha, man awma ci njàngat, ku ci amul njàngat jàngat ci. Sëñ Mountakha la ñu gëm, sëñ Mountakha la ñu yaakaar, sëñ Mountakha la ñu wóolu, ndax mooy Sëriñ Touba. Li mu wax amul contesté, waaw rek la sant. Ñun sëñ Amsa la ñuy déglu, waaw rek la sant. Yéen adduna bi nag, yéen sénégalais yi, sénégalaises yi, yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen sëñ Touba te gëm sëñ Touba te wóolu ko, Nga xam ne bu pal jeexee lépp jeex, ku ñu teg ci biiru bàmmeel tey, ci kuusu bàmmeel, ku ñu la moomale ku dul Sëñ Tuubaa, boo mënoon a jóg doo jël yat jees ngay jot. Sëñ Abdu Lahat waxoon ko. Na ngeen bàyyi xel bu baax ni am na la ma leen waxoon, ñu dëgmal Touba ngir bëgg a sàggi deru sagub Touba. Tudduma kenn nag, waaye am naa lu ma ci xam. Sàgg derub Touba pour bëgg ko yemaleeg dëkk yépp. Loolu nag ñun Touba lañ dëkk, duñu ko nangu tey, duñu ko nangu suba. Ci gannaaw Cheikh Mamadou Mountakha la ñu nekk. Lu të xam nag daa yàggul. Waxi sëñ Mountakha kenn ko jàngat, ñi ngi ko ciy sant di ko gërëm. Waaye kuy liggéeyal sëñ Touba ne ci gar ci sa bakkan, gar ci sa temps, di ci def lu nekk, bu la sëñ bi nee noppalu doo noppalu. Waaye ñun dégguñu fu nu sëñ bi tuddee ni noppalu. Waaye nag ñun suñ problème mooy Cheikh sëñ am sam sëñ Abdu Lahat la ñuy déglu ba mu joxee digal. Nee nañ tekk nag, te waxoon naa ko barki démb ci fan yële ci gannaaw, yàgg na, gars yi sax ñi ngi koy tegaat. Bi ma nee ñi ngi xaar sëñ Cheikh Bass ba mu ñëw fii, ku ko dégg na ko wax. Waaw, parce que la taxoon ma di ko wax mooy lii naroon a juddu, te xamoon naa ne lii dana juddu, xamoon naa ne lii dana am. Moo tax ma bëggoon teeloon a gis Cheikh Bass, leeral ko mbir mi ba xamal ko li ci xew lépp, te des na.
Loolu doon ci waxtaan wi yaatu Modou Diop Diawbe, kon nañ ko doon waxtaan ak sunu naataango Rafa TV, ñu jukkee ko ci mu jëm rek ci kàddu yi nga xam ne rek Moustapha Messere moo koy wax, mu ci doon indi ay leeral, waaye itam mu bawoo ci ndigal li nga xam ne kon sëriñ bi joxe na ko fan yi ngir dénk kaaraangeeg dëkk bi ñii di waa police ak gendarmerie. Njaareem wote nañ seen budget, 2 milliards lu topp la. Ren ji nag guleet ñu gis lii di investissement ba ëpp fonctionnement ba, maanaam li nga xam ne kon mairie bi moom lay doxee. Ren ji nag lanu fas yéene liggéey moo ko ëpp ci koppar. Malick Fall ne jot na nag ngir kenn ku ci ne dugal sa loxo, lanu bëgg rek mooy gën a jëmale dëkk ba kanam. Malick Fall ba ñu wotee ba pare, kàddu yi fësal na ko ca lam ca dénk sunu naataangoy Baol Times, si lañ jukkee ci ay kàddoom, ñu teewlu ko.
Dëgg neex Yàlla, war nañu mën a xalaat pour mën a egg feneen fuy gën a kawe par rapport fi ñu nekkoon, ndax boo xoolee infrastructure yi ñu fiy def léegi, tali yi, tout cela encore, ak cantine yi nga xam ñoom ñooy développé wu ci wetu tali yi, loolu war na mën a tax ñooñu aussi ñu commencé di fay, dina mën a yokk suñu ay recette. En même temps aussi ñu ngi jëm ci ay réformes yi nga xam ne biñ ci tolloo dinañ ci waxtaan ak commerçant yi, waxtaan ci population yi, pour que ñu xam ne budget aussi li koy dundal mooy ñu fay ko. Donc kon te seet nañu ne Diourbel presque ñu ci bari duñu fay ay impôts locaux yi, c'est-à-dire les TOM et autres. Donc loolu ñu ngi ci waxtaan, benn sensibilisation. Marché tamit ñu ngi leen di sensibiliser ci yu bari, ñu commencé di ko fay, di waxtaan ak nit ñi. Loolu boo tax na ñu sukkandiku ci foofu pour mën a vraiment yokk suñu budget. Beneen bi aussi, dans le cadre du PACASEN, donc appui état aussi yu ci bari mu ngi fi doon appuyer presque ba ay 800 millions. Yooyu yëpp aussi bi ñu ko dugalee ci budget bi, dinañ gën a yokk suñu investissement. Ce qui veut dire que ren am nañu investissement 1 milliard 60 mille par rapport ak 900 et quelques millions ci fonctionnement. Pour la première fois suñu investissement mu ngi ëpp fonctionnement. Donc vraiment affaire bi mu ngi commencé di bëgg a ñëw. Loolu nag suñ ci amee yaakaar, ñu ngi koy xam ni ñu ngi koy teg ci loxo waa Diourbel yëpp, xam ne lu ñu état appui, ñun aussi nañu war a góorgóorlu ba am ay fonds propres yi nga xam ne ñu permettre yenn yi nga xam ni war nañ ko mën def, te ko éclairage public bi, tel que en même temps mbalit mi nga xam ne tey jii ñu ngi ciy xeex bu baax, ñëpp gis nañ ko, ñu ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne ñu permettre ñu mën dem, ñu aussi ñu mën a investir ci sport bi, investir ci santé bi, investir encore ci stade municipal bi nga xam ne bëgg nañ ko tabax, investir encore tabaxaat stade de verdure, parce que problème Diourbel ay équipement moom moo am ay jafe-jafe. Et puis courant bi aussi gën ci investir plus de 200 millions ci biir dëkk bi, mooy extension yi nga xam ne nekk ci village périphérique yi. En même temps aussi de renforcer waat éclairage ci biir kii bi. Ndox mi aussi, boo xoolee ci périphérique bi, lotissement yi bees ñu bëri amuñu ndox. Foofu suñ prévoir dañ fa def tolloog 150 millions ren pour que ñu mën fa yóbbu courant bi ak ndox mi. Xojal aussi bëgg nañ ko branché mu tàkk. Gisoo aussi côté Touba Ndiaré, Touba Ndindi, wetu Soxna Dab aussi courant ba egsi na foofu. Donc yooyu yëpp bés bi ñu ko bëggee réaliser aussi, day fekk aussi tamit bon équipe municipale bi ànd ak ñun ñu taxaw liggéey ci, mais population aussi accompagner ñu, parce que lii ñu demande ni yëpp aussi suñu bëggee ñu def aussi, il faut quand même budget bi aussi ñu mën ko collecter, te mënuñ cee wax ko te yaakaaruñu ci population bi ak transporteurs yi aussi. Dina am ay réformes foofu, Ak ñëpp ñu war ci liggéey, mais ñun tamit pour que nit ñi di mën a fay, il faut ñu gis teg seen bët. Loolu aussi moo tax gis nga mbalit mi ñu ngi ciy liggéey ak yeneen ak yeneen pour que nit ñi bu ñu gisee loolu mën a sawar. Gis nañ aussi tali yi démarré nañ ko avec les 28 kilomètres ñu doon wax ci campagne bi, doon leen expliquer vraiment bu ñu Yàlla dimbale ba élection bi jeex na démarré. Ñu sant Yàlla bu baax ba nga xam ne commencé na. Yàlla nañ koy Yàlla eggaleeg jàmm fii ak 2 3 mois ba ñëpp gis seen bopp. Gis ngeen fi janook préfecture aussi, ñu ngi ciy liggéey. Bon, am nañu yaakaar bare na war a pare bientôt. Parc d'attraction bi janook mairie aussi, foofu 800 millions moo ko war a eggale, ñu ngi ciy liggéey ak État du Sénégal. Hôtel bi aussi ñu ngi ciy liggéey ak État du Sénégal, am nañu yaakaar fii ak fin d'année Yàlla mën na def aussi hôtel bi pare. Ñu ngi ciy liggéey bu baax pour que foofu tamit il faut ay 1 milliard 300 millions moo koy eggale. Te loolu bu eggee rek war na mën a jàppale Diourbel ci koom-koom, war na mën a jàppale Diourbel ci équipement yi nga xam dina mën tax dëkk bi nit ñi dootuñu toxu. Dëkk moom nit ñi bu ñu toogee rek mu xumb, consommation bi dox, affaire bi jàll. Bon, ñu xam aussi tamit ni on est là parce que man, comme ni ma koy waxee, man bokkuma benn parti, man suma parti si Diourbel. Te li ma amal solo mooy ñu liggéey pour mën a am bilan pour que demain, aujourd'hui même bu ñu fi jógee, li ñu nga xam moom lañ fi jot a réaliser duñ ko yóbbaale. Si si, mu ngi fi, c'est dans le cadre du PACASEN, donc dañ ko reporter. Mu ngi fi, xaalis bi mu ngi fi, on a 1 milliard déjà dans le budget. Loolu moom prévision bi ñu ngi koy wëri, mooy 900 et quelques millions yooyu ñu ngi koy wëri, mais 1 milliard yi aussi moom mu ngi sañuy coes. Donc dinañu lancer appel d'offres yi rapidement pour ñu war ko investir avant fin d'année bi. Suñu loxo bu gaawee sax lépp war nañ ko war a mën a, disons, investir. Bon, tabax théâtre de verdure, tabax zone artisanale bi, tabax benn stade municipal, en même temps portique yi bay dugg ci dëkk bi, portique yooyu yëpp ñu mën ko réaliser. En même temps ndox mi ñu réaliser ndox mi, réaliser encore courant, gën a yokkaat courant ci dëkk bi, gën a yokkaat ndox ci, et puis en même temps yokkaat équipement yi, parce que boo xoolee ndaw inondation yi ren daf ñu sonal, te bëgg nañ jël toll ak 200 millions ñu war ko defaat ci inondation yi. Parce que lu tax mooy il faut ñu jëndaat ay kii, ay pompe yu baax. En même temps war nañ jënd benn auto hydrocureur bu cher ba nga xam ni fu canal bi fu mu nekk war na mën a vider ay canal ba en même temps vider waat li nga xam ne sax ay lu dul canal bu ay taataayu. Te oto boobu aussi bëgg nañ ren ñu am ko. Benn pelle mécanique bu bees bu mag, ndax bi ñu fi yore ëpp na 7 ans ngir ñun amortir na. Donc ren bëgg nañ jënd beneen pelle mécanique bu bees.
Loolu doon Malick Fall, leeral yi doon na ko leeral moom jaraaf yi Njaareem doon maire ba. Kon lu jëm ci wàllu budget bu doon na ko wote, ñeneen ñu wote seen budget démb mooy rek waa Ngogom. Ñoom itam Pape Momar Ngom ma nga xam ne kon moo ko jiite jot naa delsi ci la nga xam ne kon moom moo di budget ba ak doxalin waag la nga xam ne kon ñoo ngi koy waajal ca gox ba. Ba Pape Momar Ngom di maire bu Ngogom, ñu teewlu ko ci micro Moustapha Ndiaye.
Tey dañ nekkoon conseil municipal pour voter budget bi nga xam ne moom la ñu war a liggéeyee ci 2023. Mu nekk lu am solo ci dundinu commune, ndax at bi lépp li nga xam ne fas nañ yéen a def ko, dañ koy xayma tey, jox ko conseil municipal bi, conseil municipal bi xool ko, càmbar ko, voté ko. Donc bu ko voté donc ci la ñuy ñun sukkandiku en tant que organe exécutif pour mun a doxal li nga xam ne moom mooy budget bi nga xam ne njëriñu askan wi lay nekk. Budget ren bi nag dafa xaw a particulier trop si commune Ngogom. Mun yaakaar naa ne si département bi sax boo xoolee commune Ngogom lu mu am, en tout cas si information yi ñu am mooy benn commune amagu ko, ndax budget bi nga xam ne presque jege na 600 millions, 592 millions lu teg, defe naa ne amu fi. C'est bon bu nga xam ne bon bu mag a mag la ñu def si, ñu ngi jógee si 144 millions dem si 692 millions. Loolu li ko waral moom mooy li ñu waxoon askan wi ne leen dañuy ñëw pour changer xar kanamu Ngogom, xar kanamu commune bi. C'est li koy def rek moom mooy xalaat ak imagination, mais aussi ak ay réseau partenaire. Donc loolu moo ñu may ñu mun a jóge ci 144 millions dem ci 692 millions. Mu nekk lu am solo li nga xam ne njëriñu askan wi lay doon, parce que boo xoolee budget bi, boo ko càmbaree bu baax a baax, di nga gis ne li nga xam ne da daan am ci commune wala am ci commune yu bëri sax, waxuma sax commune Ngogom kese, moom mooy partie bi nga xam ne moom lañ jox fonctionnement bi moo daan ëpp tout le temps investissement yi. Da nga naan gis da daan nekk 70 %, da daan dem ba 70 % ci commune Ngogom ak yeneen commune, nga xam ne 30 % yi la ñuy def investissement.
Bii nag ñun dañoo ëlbati affaire bi, dañ ko inversé. Dañu jël woon 28 %, moo tax sax 30 % moom mooy dem si fonctionnement yi, 71 % yi lu tegal yëpp investissement la jëm. Loolu moom mooy que budget bi dañ koy delloo askan bi. Ñi nga xam ne ñooy tax loolu mën am moom mooy fonctionnement yi. Loolu as tuut lay doon li nga xam ne rek moom mooy mën a tax ñu mën a réaliser investissement yi nga xam ne day dem si askan wi. Kon budget investissement la ñu jëm 2023. Si biir investissement boobu dafa am ay pàcc yi nga xam ne mun naa ne mun nañ ne budget ren bi loolu la gën a sukkandiku, muy wàllu njàng, éducation. Parce que dañu seetlu suñu éducation fii dafa xaw a bëri ay jafe-jafe. Xale yi nga xam ne dañuy commencé jàng, seen njàng du egg ndax infrastructure yu matul, dafa bëri si commune bi. Ndax Yàlla mi ñuy dimbali ba wax naa ne tàmbali nañu année bi 2022, 2023 dinañ tabaxaat yeneen classes yu bëri bëri. Dinañ def tamit clôture école yi, parce que école yi aussi dafa nañ leen war a sécuriser. Xale yi di fa jàng, nag yi di dugg, xar yi di dugg, amul benn sécurité. Donc loolu bokk na si li nga xam ne dañ koy def. Dinañu wut bus bi nga xam ne dina permettre xale yi ñi nga xam ne dañoo nekk fu sori, amaguñu CEM, ñuy mën di xëy, bus bi di leen jël di leen yóbbu ci CEM ak lycée bi pour que ñu mën a jàng normalement. Parce que gis nañ tamit loolu ay jafe-jafe yu métti la, distance dañoo sore, xale yi mënuñoo am hébergement si fi CEM yi nekk ak fi ko lycée yi nekk. Donc dañuy mujjee bàyyi jàng wala ñu nekk si ay coono yu métti. Donc dinañ wut benn minibus bi nga xam ne dina permettre, dina yóbbu élèves yi ñu nekk si lycée yi, mais aussi même ñi nga xam ñi ngi nekk si institut Al Azhar yi nga xam ne dafa nekk si yeneen zone yi nga xam ne franco arabe lañ, bus yooyu dina leen mën a yóbbu di leen indi. Wante fàttewuñu aussi daara yi, parce que daara yi aussi bëri na si commune bi. Prévoir nañu si budget bi ren nga jàppale daara yi, tabaxal leen, defal leen ay infrastructures yi nga xam dina leen permettre ñu mën a def seen jàng bu baax a baax. Ndax éducation boo ko waxee, mënoo fàtte daara yi. Ñoo gëm ne daara yi sax ñoo war a nekk priorité. Donc beneen domaine bi nga xam ne domaine bu am solo la mooy li wàllu suñu wàllu dëkkuwaay. Nga xam ne suñu commune bi si budget bi 2023 bi, loolu daf si am pàcc bu am solo, mooy tout ce qui lu jëm si assainissement ak urbanisation. Prévoir nañu defar ay latrines, mooy ay blocs sanitaires yi nga xam ne dina permettre xale yi nekk si école yi di mën a dund dundin bu baax si hygiène bu baax, parce que da ngay gis ne école yu bëri da ngay am problème toilette.
Loolu doon kàddu yi doon na ko yëkkati moom Pape Momar Ngom mi maire bu Ngogom nekk ca département bu Bambey. Ñeneen ñuy wote seen budget jamono ji mooy Mbàkke, ñoom itam ña ngay natt xaalis bi nga xam ne moom lañ war a liggéey ci atum 2023. Loole nag incha Allah rabi dana nu ci dellusiwaat ci sunu yeneen jotaayu xibaar. Mbokk yi, ngeen ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi bawoo ci ndam ñu yegg seen ci ponk bi këmal jotaay bi. Li gën a fës ci yéene kay ñu leen koy nafaral.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimil. Président Macky Sall ak gouvernement bi mu àndaloon dem ca Tambacounda, yéen kaay yu bëri xëy nañu def ca ab taxaw seetloo ko jàngat ngir mën a xam dëgg-dëgg lan moo sabab tukki bi nga xam ne kon président Macky Sall tukki na ko foofee ca Tambacounda ànd ak gouvernement bi. Yéen kaay bii di Enquête ne nag lëkkaloo gi nga xam ne kon moo dox ci diggante Amadou Ba, Elimane Diori ak président Macky Sall, lan moo tax ñoom ñëpp ñu àndandoo ak gouvernement bi dem foofee? Moom njiitu réew mi da doon xool gouvernement bu yees bi nga xam ne kon moom la taxawal teg ca bopp ba Amadou Ba, naka lan mel ci xool askan wi, cote de popularité ba loole la doon natt moom njiitu réew mi président Macky Sall. Moo tax ñoom ñëpp ñu àndandoo dem ca Tambacounda i ngir amal fa loole ñuy wooy ko lii di conseil des ministres décentralisé. Yéenekaay bi di xamle ne test popularité loole kay da doon xool askan wi fan lañu toll ci seen xol ci li nga xam ne kon moo di gouvernement bi. Sunu naataango yi di xamle ne ilimaani joriñ ji nga xam ne kon moo di Amadou Ba moom nag daanaka dafa doon wane li nga xam ne kon moom moo di ab taxawaayam. Président Macky Sall moo ko doon natt ngir mën a xool tànn gu tànn nanu ko fan la ca toll. Yéenekaay bi di xamle rek ne Tambacounda gi nga xam ne kon def nanu fa loole nag bu ñuy xool ar bi nga xam ne kon askan wa moom lañu fa taxawee, ñoom nag wan nanu ànd nan ci li nga xam ne kon moo di gouvernement bu Amadou Ba ko jiite. Yéenekaay bii di Le Quotidien moom ma nga dëkk ci ndaje mi nga xam ne kon ñu ngi koy waajal talaata ji nga xam ne kon moom la ñuy séentu ci diggante militant yi nekk ci société civile ak ñi nga xam ne kon ñoom ñu moom moo di Ilimani Diori Amadou Ba. Yéenekaay bi di xam le ne ab ndaje la boo xam ne kon ñeneen ñoo xam ne kon danañ ca bokk, muy partenaire technique et financier, doon ñi nga xam ne ñooy jàppale nguur gi ci xalaat ak koom-koom ngir rek lépp lu jëm ci wàllu ko liggéey.
Liggéey bi loolu nag mu doon ab mission boo xam ne kon la leen tax a jóg mooy lépp loo xam ne kon jëm na ci taxawaay gouvernement bi ñu mën koo leeral. Su naataango yi xëy di xam le rek ne ilimaani jëriñ ji ak gouvernement am ñoom koy fas yéene nañoo daje ak ñi nga xam ñoo di waa société civile, waaye tam ñi nga xam ñoo leen di jàppale ci wàllum koom ak xalaat, doon partenaire technique et financier, ngir mën a xam lu jëm ci wàllu taxawaay bi naka lañ ca mën a defee. Yeneen yéene kaay ñoom nag bokk na ci seen ab taxawaay la nga xam ne kon jëm na ci wàllu audit bi nga xam ne kon Cour des comptes jot nañu ko def jëm ci wàllu xaalisu mbas mi. Yéene kaay bi di xam le rek coow la bëri na ca lool, ndax nag li nga xam ne kon moom moo di xaalis boobu lay bëri na ci ay luxóor yoo xam ne kon gis nañu ko ci ñan ñoo ko luubal ak fan lañu ko dugal. Yéene kaay bi di xam le rek ne jamono ji kay ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di kujje politique gi lenn rek lañu bëgg kay mooy lu jëm ci wàllu koppar yooyu moom nanu ko leeral ci nii wala ca ne. Vox Populi yéene kaay ma nga ca ministre bi yore wàllum biti réew mi doon affaires étrangères Aïssata Tall Sall. Yéene kaay bi di xam le rek ne moom li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ma nga yëkkati ay kàddu laata nag kii di ilimaani jori ji moom ki nga xam ne kon moom moo di Aïssata Tall Sall waxtaan na ci lu yaatu ak ambassadeur yi nga xam ne kon ñoom ñoo nekk ci réew yi lëkkaloo ak réewum Sénégal. Su naataango yi di xam le ne bokk na ci seen ay waxtaan xóotal nañu bu baax a baax lu jëm ci wàllu lëkkaloo bi doon coopération bi, waaye tam lu jëm ci rapport Cour des comptes bi lu bëri bëri jot nañu caa waxtaan wecca ca. Yéenekaay bi di xam le ne kuréel yi nga xam ne kon ñooy joxum koom réewum Sénégal doon banque yeeg ñoom seen di ay partenaires yu daanakam koom ñoom ñoo ko jox biir réewum Sénégal. Yéenekaay bi di xam le ne lu jëm ci wàllu xaalis bi xam dugal nañu ko ci wàllu mbas mi, loolu yépp nag fi mu toll nii ña ngay tàmbali luñ bët ngir mën a xam dëgg-dëgg xaalis bi fan la dugg. Tribune yéenekaay nekkay ndaje mi nga xam ne kon ñu ngi koy waajal ci bëccëg gi moom foofee ci place de la nation, doon ndaje moo xam ne kon ñii di waa société civile ñoom ñoo ko woote ngir mën a xam rek lu jëm ci wàll li nga xam ne kon moom moo di xaalis bi nga xam ne kon dañu ne dañu ko luubal ci wàllu ko mbas mi, fan la dugg, kan moo ko luubal ak itam lan moo leen ca mën a fekk. Loole yépp nag moo tax tey ji ñu woote askan wi ci boppam war a wàcc ci fi nga xam moom moo di place de la nation ngir mën a sàkku li nga xam ne kon moo di xaalis bi ñu mën koo leeral. Yéenekaay bi di xam le ne manifestation boobe nga xam ne kon moom la ñu amal kay nee nañu xaalis bi nga xam ne kon daanaka dañu ko luubal te nag kenn xamul fan lañu ko dugal ak luñ ca def. Loolu nag lañu bëgg ñu leeral ko askan wi, ndax nag loole moom du rees, suñu milliard du rees noone lañu tudde seen kuréel gi ne nag lañu bëgg rek mooy xaalis moom nañu ko leeral ci nii wala ca ne. L'Observateur yéene kaay la ko ñor bokk na ci kàddu yi nga xam ne taamu na nu di ko dégloo ci njiitu réew président de la république 31 fan ci weeru décembre wu jot. Yéene kaay bi xëy nag samp laaj ne président Macky Sall moom dafa fas yéene waxtaan ak ñii di waa réew mi, waaye nag lan lañ koy xaar fi mu toll nii, askan lan moo leen ca gën a yitteel. Yéene kaay bi xëy di xam le ne bokk na ca la gën a fës ci ñi nga xam ne kon laaj nga leen mooy rek ñetteelu candidature doon ñetteelu mandat bi, ndax président Macky Sall dana ko laaj waaw wala déet. Loole moom la ñu bëgg a xam dëgg, ñu leet leen wala ñu firi leen ngir ñu mën a xam dëgg-dëgg lan mooy taxawaay président Macky Sall ci li jongante yi ñu ngi koy jàpp ni ki ci weer ci atum 2024 ci biir réewum Sénégal. Yéenekaay bi di xam la rek ne fi mu toll nii kay ñu bëri bëri ñoo xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllum politique ak gëstu, ñoom nag li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu bi bëgg nañ ñu leer leen ci. Libération yéenekaay bokk na ci ba tey ay kàddoom lu jëm ci wàll ko jafe-jafe yi nga xam ne kon askan ñu koy dund. Yéenekaay bi di xam le ne am na si ñenn ñoo xam ne nag ñoom fi mu toll nii dégluwuñ dara ci kàddu président Macky Sall, ay tëggum bool lañu fas yéene gontoo nekk ëllëg Ousmane Sonko ak ñoom àndal. Yéenekaay bi di Libération xëy di ñu nettali di ñu xamal rek ne fi mu toll nii kay Macky Sall ak kàddu yu bëgg na ko caa yëkkati kujje politique Ousmane Sonko ak ñamu àndal nee nañu duñu ko déglu benn yoon, fas yéene nañu tëgg ay bool ngir rek tànqal ko ba mu xam jafe-jafe ñu ngi koy dund. Président de la république yéenekaay bi li xam la ne ba tey fi mu toll nii li nga xam ne kon moo di tëggum bool yi nga xam ne kon kujje politique yi ñoom ñu ngi ko fas yéene yëkkati. Loole nag fan la fas yéene yëkkati ay kàddu jëmee ci ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di askan wi, ndax nag boo sàggatul dégg ba dana jafe lool. Ba tey lu ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko gouvernement bi politique bi, source ay yéene kaay ma nga ca rek ci taxawaay bi nga xam ne kon nee nañu li ko dara ci weeru ko janvier wi ñu dëgmal lu jëm ci wàllu ko paj mi ci jigéen ñi nga xam ne kon dana am loole ñuy woowe fistule obstétricale. Loole nag ñoom dañ leen di fas yéene di faj te duñ ko fay dara. Yéene kaay ba tey di xam le ne wàllum tuberculose doon sëq su tar si, rawatina nag ci li nga xam ne kon moom moo di askan wi bëri na ci lool. Laas yéene kaay ñu koy nettali di xam le ne tuberculose doon sëq su tar si doon na daanaka ñetteelu xeetu jàngoro bi nga xam ne kon lu bëree bëri ci ñi nga xam ne kon ñoo nekk ca ndungu siin bokk na ci leen di faat. Yéene kaay bi ba tey di xam le ne bu ñu sukkandikoo ci li ñuy jot gëstu 174 ci ay cas yoo xam ne kon gis nañu ko ci diggante atum 2018 jàpp 2022 ci kasoy Sénégal yi. Yéene kaay bi moo xëy di xamal ne Loolee doon na lim boo xam ne kon bu kawe la. L'info yéenekaay ba tey ma nga ca yaakaar ji nga xam ne kon am nañu ko ci njàngum Sénégal, bu ñu sukkandikoo ci rapport boo xam ne kon génne nañu ko ci waa COSYDEP, génne ko. Ñoom nag nee nañu luñ ci mën di nemee ko rek lu jëm ci wàllu njàng mi moo am ay jéego yoo xam ne kon jot na ko def ci biir réewum Sénégal. Force de défense et de sécurité doon way kaaraange yi, yéenekaay bi moo xëy di xamal rek ne fi mu toll ni jamono ji nag ñoom ña ngi leen di tàgget ngir rek ñu gën a xam li nga xam ne kon moom la dëkk bu sell bii di Touba laaj. Yéenekaay bi xëy di xam la rek ne lu ci mën di nemmeeku kenn koo xam ne kon xam-xamam dafa màcc lool ci dëkk bu sell bi, moom moo joxe xalaat bu nu mel. Cheikh Gueye ne nag lu jëm ci wàllu ko takk der yi moom dañ leen a war a mën a tàggat ba ñu xam dëgg-dëgg dëkk bu sell bi di Touba lan la bëgg ak lan la bañ, ngir buñ fi dikkee ñu mën a xam dëgg-dëgg askan wi naka lañ ciy jëflanteeg ñoom. Yéenekaay bi ba tey di xam la rek ne fi mu toll nii lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi war nañ koo mën a xoolaat baax a baax. Xalif général des mourides sëriñ bi, yéenekaay bi di fàttaliwaat rek ne dénk na ñi nga xam ne ko ñoo di takk der yi doon gendarmerie ak police lu jëm ci wàllu kaaraange gi, di xam le rek ne yenn kuréel yi fi nekkoon kon ñoom sàkku na si ñoom ngir rek ñu toog. Su naataango yi di ñu fàttali kàddu yi sëriñ bi yëkkati woon ko. Témoin quotidien ba tey ma nga ca hôpital Aristide Le Dantec bi nga xam ne kon yéenekaay bi moo xëy di xam le rek ne dañu ko rajaxe benn wàll ga di ko defaraat. Su naataango di xam le rek ne ay jafe-jafe yu bëri ñoo xam ne kon ña nga fa doon fajoo, ñoom nag fi mu toll nii ña nga cay dund ay jafe-jafe. Yéenekaay bi di la Témoin moo ñu koy nettali. Leneen loo xam ne kon yéenekaay ña nga ca mooy wàcc liggéey gi nga xam ne kon kii di footballkat bi di Pelé doon ko ràññe woon noonu ko lool ci àdduna bi, moom nag bi mu am 82 at ca la faatu. Su naataango yi di xam la rek ne ki nga xam ne kon daanaka moo gën a ràññeeku ci football ci àdduna bi, moom nag moo wàcc liggéey, Pelé. Yéenekaay bi nu ne nañ ko ca tàggee. Su naataango di xam la ne football bi kay moo nekk ci ab dëj, kenn ku ci nekk nag ci ñi nga xam ne kon ñoo nekk ci mbir mi, ñoom nag fi mu toll ni ña nga ca rek ku ci ne ak la nga xam ne kon yaa ngi ko ca yëkkati ay seede. Su naataango di xam la ne moom doonoon na ku xereñ lool ci wàllum fop mi nga xam ne kon mooy football bi, waaye tam bokk na ci ñi nga xam ne kon ñoom lañ ci gën a ràññee, ndax nag moom ba muy jël Coupe du monde 17 at dong la amul, amul kenn ku ko defagoon ci ak dundam. Waaye itam yéenekaay bi di xam le ne ci ak dundam mooy kenn ki nga xam ne kon ñetti yoon jël na ko loolee nga xam ne kon moom moo di Coupe du monde. Le Soleil yéenekaay di ñu wax ba tey ay jaar-jaaram. Le Quotidien yéenekaay ba tey ma nga ca Pelé mi nga xam ne kon wàcc na liggéey ndiki nag cancer goo xam ne kon dalu na ko ca. Enquête yéenekaay di xam le ne kay footballkat yi ñoo nekk ci ab dëj jamono ji. Emedia.sn ma nga ca dox bi nga xam ne kon waa société civile woote nañu ko niki tey ji ci Ndakaaru ca Place de la Nation. Yéenekaay bi di xam le rek ne préfet Mor Talla Tine jox na leen ndigal, autorisation ba am nanu ko. Yéenekaay bi di xam le ne ñi nga xam ne kon ñoo nekk ci société civile, àjjuma ji 30 fan ci weeru décembre 2022 bu 3 waxtu jotee lañu woote ci Place de la Nation. Lañu bëgg rek mooy xaalis bi nga xam ne kon Cour des comptes wax na ne dañ ko luubal ci wàllu ko xaalisu mbas mi, nanu ko leeral. Kuréel yi nag mooy lëkkale ñi nga xam ne ko ñoo di ONG 3D, waaye itam Y'en a marre, Afrikajom Center ak waa FRAPP France Dégage ak yeneen kuréel. Ñoom nag la ñuy bëgg rek mooy njiitu réew président Macky Sall na def ay yitte ba xaalis bi nga xam ne ko ñu ngi koy dudd ci wàllu ko mbas mi ñu mën koo leeral. Seen kuréel gi nanu ko duppee nag mooy sunu milliard du rees. Yéenekaay bi xëy fësal ca bataaxal bi nga xam ne kon préfet génne na ko, di préfet Ndakaaru, di leen xamal rek ne lu jëm ci wàllu woowu nag ndorteel 3 waxtu lañ leen ko jox, waaye itam 7 waxtu di 19 heures lañ ko fas yéene dakkal, te nag may ñu leen ñu dugal ci leneen loo xam ne kon dafay gàllankoor nekkeen ak doxalinu ko askan wi. Wàllu Sénégal yéenekaay bi xëy di igfm.sn nekk ci internet bi duñu xamal ne woote bu ñeneen ku jëf politique woote nañu ko ni ki ëllëg ci gaawu ji di 31 fan ci weeru décembre 2022, jamono ji njiitu réew mi fas yéene wax ak réew mi ngir rek ñu tëgg ay bool. Su naataango yi di xam la rek ne kilifa yi nekk ci Yewwi Askan Wi ñoom nag ñoo woote woote boobule. Sunu naataango yi di xam la rek ne waa wàllu ñoom nee nañu ñoom fekkewuñu te nag duna ca bokk. Mbokk yi ne kay yangu dig da yëlëg incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Xibaar yi fii ci UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi, ñu sant leen, gërëm leen. Loole firu sant ay xibaar ñu leen ko doon jottali, Pape Saer Mbaye fare woon ci àddukaay gi, machine ba Cheikh bi. Yéen askan ci déglu bi, ñu fàttali leen li ci gënoon a fees laata ñuy tàggoo.
Bokk na la gënoon a fës ci xibaar yi, téere bu waa Rawdu Rayaahin génn nañu ko ngir rek jubbante ay njuumte yoo xam ne kon ñenn ñoo ko bindoon rek jëmee ko ci Serigne Touba Seexul Xadim ak yoon wi. Loole nag ñu amal ko ci teewaayu kilifa yu takk, bokk na ci Serigne Bassirou Mbacké mu Serigne Abdoul Khadr, rafetlu lool liggéeyu pa Rawdu. Incha Allah rabbi sax lu jëm ci wàllu ko jotaay boobu le bu ñu tàggoo léegi danañ leen tegal intégralité bi, maanaam lépp lu fa ruusa ci ay kàddu, incha Allah danañ leen ko dégtal. Wax nañu itam lu soxal wàllug ndigal li bawoo ci xalifa général de muy Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou ngir dénk kaaraange gi, kaaraange dëkk bi waa ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di police ak gendarmerie. Modou Diop Diawbe ma nekk ca Xudaamul Xadim yëkkati na ci ay kàddu ca sunu naataangoo Rafati wi ngir rek tontu ki nga xam ne moo di Moustapha Messere rek lu jëm ci wàllu kàddu yëkkati na ko ca. Moom nag Modou Diop Diawbe di fàttali lenn ci li nga xam ne kon jot na ko ca liggéey mu nekk jamono ji. Li nga xam ne kon moom moo di ndigal li ñuy xaar rek mooy sëriñu am sa moom la ñuy toog di ko déglu, waaye nag lépp loo xam ne rek sëriñ bi wax na ko ñoom amuñu lenn loo xam ne kon luñ cee defub jàngat la. Jot ngeen teewlu kàddu yëkkati na ko ca lañ ci jukki ci biir jotaay ak xibaar yi. Voté budget yi nga xam ñu ngi koy amal jamono ji, dem nañu ca Njaare, wote nañu ko, 2 milliards lu topp lañu leen wotel, waaye nag ren ji guleet ñu gis ne investissement ba doon la ñu fas yéene liggéey moo ëpp fonctionnement ba doon la ñuy doxale ci gox ba. Loolu nag Malick Fall rafetlu ko ne nag faaw askanu ku ci ne dugal ci sa loxo, ñeneen ñu wote seen budget mooy rek waa Ngogom. Jot ngeen a teewlu ki nga xam ne kon moom moo di jaraaf yi dëkk ba di Pape Momar Ngom, la nga xam ne kon jot na ko ca fësal. Wax nañu itam lu soxal li nga xam ne kon moom moo di budget Mbàkke bu jamono ji ñu ngi koy woote, moom itam incha Allah danañu ci dellusiwaat. Mbokk yi, li gën a fës yéene kaay moo këmmal jotaay bi. Pape Sayar Mbaye nekkoon ci àddukaay gi, machine bi Cheikh bi, yéen askan wi ci déglu bi rajo UCAB ngeen ko doon déglu, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Yeneen xibaar incha Allah rabbi guddi lay doon 20 heures, rédaction bi di leen ci joxaat daje. Ñi sant ñëpp, gërëm ñëpp, di leen ñaan jàmm, di ko ñaanal suñu bopp. Buur laaw moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla na nu defal kenn dalu jàmm. Jërë ngeen jëfati mbokk yi. Kon ñu leen di fàttali rek ci place up waxtaan Serigne Samba wi ñu leen daan dégtal incha Allah téere raw bu Rawdu Rayaahin boobee nga xam ne kon moom la ñu doon gaaral ni ki démb, moom lañ leen di dégtal waxtaan wa intégral bi na nga xam ne kon taatan na ko lépp ci ay kàddu. Jërë ngeen jëfati mbokk yi.